Presque 60 ans. Doon sëy ak soxnaam. Sëy nañu presque 35 ans. Ba am nañu juróom-ñaari doom, doom yi màgg nañu. Léegi paa ba nag moo jàpp barki démb jabar ji rek, daal di koy dóor ay kurpañ ak joggi biir beeg yi kenn xamut, ba meer ba jaar fa faatu na.
Dégg nga lii?
Waaw, lu leen boole rek mooy meer bi balaa muy faatu dafa woo sëre mi nekk fi bitim réew, ne leen sama alaaji daf ma dóor. Ñu ne ko lu xew? Mu ne ko dama xëy jaay sama jën, jaar noonu jaar sama kër sër bi, guddee ñëw sonn tëdd ba guddi, Alaaji ne daf ma soxla pour nekk ak man.
Dégg nga lii?
Ma ne ko dama sonn rek. Paa bi ne du ci dal, commencé ko kurpañ di dóor ba dëkkandoo yi àtte, ñu yenn yóbbu hôpital. Si 2 fan ci la génn àdduna.
Dégg nga lii?
Paa bi nag bañ ko laajee gendarmerie, dañ ko ne yow loo jotee kii? Mu ne kii de dañ doon xuloo, mu jàpp sama awra, ma bëmmax ko mu daanu, ci la dee. Waaw, toroxal yi yenn góor ñi di toroxal seen soxna yi, di leen di teggi 17 doom te amaluñ leen benn njëriñ, ci loolu lañ doon waxtaane. Te loolu nag sa kaala si góoru Sénégal yi rek. Nee naa jigéenu Sénégal yii di saytu muranke ci àdduna bi, Sénégal la buujoo, foofu la siège bi am. Souvent nag jigéen ñi la ñooy choisir góor yoo xam ne lu Yàlla xam doy na, jéemuñu dara seen kaw àdduna, teg leen musiba, laal tëdde summi, laal tëdde. Da ngay gis yambar boo xam ne bu xëyee ndékki sax munu ko assurel boppam, bu koy assurel jabaram. Am na neuf doom.
Dëgg.
Xam nga ne loolu tamit maare détaal yi. Sëñ Pape, yaa ngi Amérique, ñu ngi France, mais xam nga ni tubaab bi fii bu amee benn doom, ñaari doom sax day ne ça suffit. Mais ñun suñu réew ma fële nga xam ne nit ci néegu baraak lay loué, am problème fay néegam 7000 francs, bëgg am 550 000 doom. Doom ya di xëy di def ay tànku nee nag, ay bopp yu karaas ak ay bopp yu am góom ak yu kenn xamut. Ñëwal si loolu, sëñ bi.
Loolu dama ciy sawar sàll ngaari, ndax defe naa suñu ya ku yàgg seetaan live bii war ngaa mën a xam ne ñun yàgg nañu fee toog di kaas loolu. Waaye suñ ko daan kaas, ñoom jigéen ñi seen bopp ñoom ñooy ngay gis ay jigéen naan du góor ñëpp, du Sàmbata Njaay patati patata xujja Jóob aram paate. Gis nga kaa bi, man nag waxuma ci borom kaa bi, tudduma paa bi, tudduma meer bi, tudduma doom yi, ndax fi mu ne xulootuma, dama bàyyi xuloo. Waaw, ndax doom yoo xam ne nii nga fekk sa yaay jur leen mat ngeen mat neuf, ngeen sàggan ba seen yaay retraité wul di dem di jaayi jën ci aasam yooyu doom, duma wax ak ñoom, tudduma leen, taasuma leen, bu leen ma tudd, bu leen ma taas, lu ngeen ma wax tooñ ma. Ndax doom yu barke, neuf doom suñu baaxoon seen yaay du xëy di jaay ji jën. Ñaari doom sax soo ko amee yu baax war ngaa retraité, doom yi di la fajal say soxla. Waaye nga am neuf doom, loolu lañ naan jur mu dee fajul taxuta yara dal, waaye jur mu ne léng te fajul dara, loolooy yara dal. Kon man doom yooyu waxuma ak ñoom, bugguma kenn joteeg man, bugguma benn doom naan ma mbaay yaam wax nangam, tudduma leen, taasuma leen, bu leen ma cercer, bu leen ma provoqué. Waaw, paa bi tamit tudduma ko, taasuma ko, bu ma seet, bu ma provoqué, bu ma cercer moom paa bi. Ndax màgget mu dem ba am 60 ans, xaw ma 65 ans, yow retraité woo, jëloo sa kurus di wax ay istifaar, di fàttaliku Yàlla mu jéggal la sa bàkkaar ya nga def ba ngay xale. Yow ngay xeex ba dóor sa jabar mu dee. Lan nga dóoree sa jabar mu dee? Mooy guddi gi dafa jot, dama ko bëgg a tëbb mu bañ. Ah, fii de la jibbët yam. Waxuma ci ñoom, mais en général dafa am lu may wax chaque jour, mais su ma ko waxee nit ñi dañuy mer di ko kaas, foog ne damay minimiser, te fekk minimiser wu ma kenn, dañuy wax en réalité. Ndax gis nga nit sooy wax dëgg da ngay jaar ci diggu yax bi, soo jaarul ci diggu yax bi li ngay wax du mën a kii. Gis nga réew moo xam ne nii nit ñi dañoo ñàkk, pauvre, ñi fay gën a sonn mooy jigéen ñi, xale yi ak mala yi. Waaw, réew moo xam ne amuñu dara, nit ñi ñàkk, nit ñi pauvre, ña fay gën a sonn mooy xale yi benn, ñaar jigéen ñi, ñett mala yi. Parce que góor ñi nga xam ne ñoom ñoo waral coono bi, nga xam ne ñoo war a jug defar dëkk bi te defaruñu dëkk bi, ñu bàyyeeku ni mbaxalu Paris Dakar. Ñooñu fu ñu xiiree rek seen coonoog seen naqar duñ ko sippi kenn ku dul xale yi. Boo amee doom di nga ko dóor ba muy bëgg a dee, soo amee jabar di nga ko toroxal ba mu ne mbott ni mbootu mintu ñang ma demoon gaaya. Mala boo romb ci mbedd mi ne ko tell dóor. Te loolu Dafa am góoru africain, du ma ne sénégalais rek de, ndax africain yépp la nag. Soo ko waxee nag ñu ne da nga complexe ki da ngay xas nit ñu ñuul ñeeki du tubaab yi ngay nangam. Góoru africain day takk jabar ngir plaisir. C'est ça la différence ak góoru nit ku weex, muy tubaab wala muy naar wala muy chinois wala muy beneen xeet. Nit ñu weex ñi, bu ñuy takk jabar, dañ lay takk parce que dañ la nopp, dañ la bëgg, dañuy am sa yërmande. Xoola tubaab, xoola tubaab, jabar ji taat wi day mel ni tàpparka bu ta jëkkër ji sax mooy gën a waŋ jabar ji, weeni mel ni lingom. Léeg-léeg nga gis kanam gi mel ni double décimètre. Da ngay gis jabar ji, yow boo ko xoolee da nga naan kii naka la nit mën a bànneexoo ci moom. Jëkkër ju nopp koo noba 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 nob ba da lay jaaxal. Ñu sëy, ndaw si benn góor lay xam ci àddinaam muy waaji, waaji tamit benn jigéen lay xam ci àddinaam muy kooku. Ñu sëy, am seeni doom, dem ba màgget. Tubaab day dem ba nekk meer ak paa, ñuy gën a nobante. Moo tax gis nga ni Yàlla def seen doom yi, lu ñu jur day barke. C'est rare nga gis doomu tubaab bu taxawaalu, c'est rare nga gis doomu tubaab bu torox, c'est rare nga gis doomu tubaab buy nekk ci mbedd mi di ñaanaatu, xanaa mu songu dorog bi. Tubaab bu sa ndey jur ak sa baay nga xëy topp dorog bi, di dorogewu, di naan sàngara ka sàcc ak bëgg a bon, yaay mel noonu. Waaye doomu tubaab, c'est rare nga gis doomu tubaab bu torox. Doomu tubaab boo dem Europe fekk ko ci mbedd mi muy fanaan ci mbedd mi rek, daa topp dorog ba, wala mu topp yàmbaa ji, wala mu bëgg a bon. Kon tey doom yu barkeel ci sëy, buñ koy wax, nañ dem ci tubaab yi. Boo demee ci naare tamit kazalika, seeni jabar dañ leen teg comme ay buur. Duñu togg, duñu fóot, duñu yëkkati, duñu def dara. Bañ nañ ko ba dañ leen wutal ay jaam. Tey africain yi dem ci dëkku naar yépp, ay mindaanu naar lañu. Jigéen ñu ci bari, buñ demee ci kër naar yi la ñuy dem di bindu mindaan, parce que seeni jëkkër yi dañoo xam valeuru jigéen. Te ñooñu pourtant bu ñuy wax diine, ñooñu ci ñoom la diine wàcc. Yàlla bi muy tànn ki gën ci mbindeef yi, ñëwul ba Afrique tànn ko fa, dafa dem ca naar ya tànn ko fa. Bien vrai que yéen da ngeen di bañ naan naar yi gënuñu leen, waaye Yàlla bi muy tànn gën gi mbindeef, dafa dem ba ca naar yi tànn ko fa. Ba muy wàcce alxuraanam di yóbbu mal di yónni malaaka yi, malaaka mu yónnee ñu confirmer ko ci kaw suuf, ba muy wàcc ca dëkku naar ya la wàcc, muy Jibril alayhi salaatu wassalaam. Donc tey ñooñu suñu mënee fonk jigéen, mën a respecté jigéen, yéen africain yi lan moo tax mënu leen respecté jigéen? Góoru africain nag moom suy takk jabar, plaisir fu mu daanoo, ngeen baal ma, moom daal zibiloo fu mu jugee. Li Kumba Gawlo, Kumba Gawlo dafa mës a wax wax bu am solo. Kumba Gawlo dafa mës a wax wax bu am solo, mu ne duma femme objet. Kumba Gawlo dafa taxaw mu ne bañ naa, bañ naa, duma femme objet. Africain nag moom jigéen objet lañ ko jàppee, objet sexuel. Looloo tax munoo am valeur, munoo am personnalité, munoo am dignité, munoo am classe, munuñu la fonk, mënuñu la respecté. Africain yi noonu la ñuy def jigéen, ñoom di objet sexuel. Waaw, ba ci Amérique gii ma ne, africain yi fi nekk di sëy xam nañ li may wax. Muy Europe boobu tamit africain, parce que lii waral objet sexuel bi ñu nekkee, man damay toog ma naan man dama ragal a takk jabar, dama ragal a sëy. Waaw, man dama koy wax parce que dama yàgg dëkk dem ci ay kër di fekke ay jëkkër ak jabar yuy rayante, jëkkër juy toroxal jabaram mel ni ku tiim ennemi numéro un. Te bu guddi gi jotee ñoom ñaar ñooy tëdd ci benn lal. Te bu guddi gi jotee kooku da ngay ubbi tànkam di bànneexu. Ma ni waa sëy nii la mel. Ii man de sëyuma. Waaw, man dama fekkee ay sëy yu baree bari fii ci Amérique, ñaari africain, waxuma sax africain ndax boo waxee africain ñu ne black américain, ñaari sénégalais, ay sénégalais yoo xam ne dama dëkk ak ñoom ci dëkk kër yu bari, ñii may dem seen kër di leen fréquenter, may gis jëkkër ak jabar ji ni ñuy mel bu bëccëg bi bu Bu bëccëg bi leeree, dañuy mel ni ku gis sa morom day mel ni sa butit nga gis. Jëkkër ji du faale jabar ji, bu jabar ji wax ak moom du ko xool, du ko faale, di def yoo xam ne day naqaral jabar ji. Jabar ji toog di dund loolu, nga gis jabar ji, da ngay gis jabar ji kanam gi day mel ni ku sël moo fonde, ay picc ciy génn. Muy mooy mu leer ni kii piccu naqar lay dund na, parce que Amérique gi ñu ne waroo fi nekk di am ay picc. Jabar ji tamit day jóg di venger wu, parce que moom tamit foog na ni jëkkër ji lii mu koy def metti na ko, xaaral moom it mu fayu. Mais bu guddi gi jotee, ñoom ñaar ñooy fanaan benn néeg, te jëkkër ji bu lim koy toroxal ci bëccëg yëpp yëpp yëpp, bu guddi gi jotee day mel ni du woon moom, di ko nax, di ko raayaatu ba ubbi ay tànkam. Moo tax yéen leen léeg-léeg nag jigéen ñi yéen a ñàkk fayda. Lu leen waay def tamit ci ñenn jigéen ñi, am na nag jigéen ñu am fulla, am fayda, ñu am personnalité, ñoo xam ne góor du leen yeb de. Am na ci jigéenu africain, rawatina jigéenu sénégalaise yoo xam ne man xam naa leen, góor du leen yab. Da ngay toog ñu sëy nga respecté ma, tooguloo ñu sëy ma ni la ñuus ci biti. Mais am na nag jigéen ñoo xam ne ñoom tëddante moo leen saf ba luñ leen def neex na leen. Tëddante, waa jigéenu africain moom, leen li ko góor ñi di def pour toroxal leen, dara tegul leen ko lu dul tëddante, bëgg góor. Loolu mi ngi ci yéen ñenn ñi, du ñëpp. Bëgg góor. Léeg-léeg nga gis jigéen bu rafet boo xam ne fii ci Amérique, am personnalité, am classe, bu sañse jotee mu takk fukki loxoom, fukki lam ak ñaar ci loxo droite bi, takk fukki lam ak ñeent ci loxo gauche bi, takk caqam ba muy wàcc ba ci suuf, jongama, civilisé, yor këram, yor otoom, yor léppam. Waaye buñ la nee kii lay sëyal rek nga wàccu. Ñoom problème mu góor la ñu am, problème mu góor yooyu man dama koy gis fii, ma ni waa lii tamit lii mbaa jàmm la. Problème mu góor moom la ñu am. Xaw man luy problème bi, xaw ma bu ñu wéetee te gisuñu góor dañuy dee, xaw ma bu ñu wéetee te gisuñu, man daal xaw ma daal, man daal affaire boobu daf ma jaaxal daal. Xaw ma yéen ñi nekk bitim réew ndax di ngeen seetlu loolu, yéen ñi nekk Amérique, parce que man gëj naa Afrique, donc xaw ma la nekk Afrique. Afrique moom xam naa moom noo fa mel am jabar, bu sa bëñ yi ñëwee ba mel ni rato nga am jabar. Afrique moom jigéen ñi dañ leen di saraxe. Waaw, Afrique moom jigéen ñi dañ leen di saraxe. Boo ñëwee loo tilim tilim, loo salte salte, loo ñaaw ñaaw ñaaw, loo forox forox, xola del direeku sax di raam di bërëngu, boo demee ñu may la jabar. Mais Amérique gii nga xam ne fii nit daf fi war a may boppam valeur, fii xaw ma ndax yéen a ngi gis yooyu, da ngay gis jigéen bu am personnalité, am valeur, dem sëy ak góor goo xam ne nii tey boo ngeen demoon ba Afrique, su waa ji ñëwoon taxaw ne la dama bëgg nga bind ma bu gardien, da nga ko naan déedéet. Ki ngay sëyal fii ci bitim réew, su ngeen demoon Afrique tey jii, su waa ji ñëwoon ne la dama bëgg nga jël ma gardien, bul ma fay dara, may fanaan sa buntu kër, nga ne ko soxlawu ma la gardien. Mais kooku nag ngay sëyal mu fuuy fuuy, te yenn góor yi ñu ngi baadoola baadoola goo xam ne bu ñu amee jigéen ju leen jomb dañ lay toroxal. Maa ngi wax ay bal. Laa ilaaha illallah. Yenn góor yi baadoola mi ngi ci ñoom, baadoola goo xam ne suñu dajee jigéenu gor, suñu jegee jigéen ju am valeur, jigéen ju am personnalité, jigéen ju am dignité, jigéen ju am classe, jigéen joo xam ne leer na leen nii tey bu ngeen daje woon tey ca Sénégal, wala ngeen daje Mali, wala Gambie, wala Mauritanie, wala fu ngeen mënti daje, kenn du mës a xalaat sax ne yéen ñaar dañ leen di boole. Ñooñu nag boo leen amee da nga leen di toroxal, di leen def ay musiba, di leen naqaral, di leen teg stress, di leen indil fitna, di leen indil coow. Man daal dama wàcc, dama daal sangu ne biram jigéen, dama jaaxle. Lii xew nag du gan, xëy na yéen lay nekk gan ci yéen, yéen xale yi juddu 2000, parce que ay xale ngeen, TikTok bi ay xale fi ne, ak ñu bari ñoo xam ne dañ doon nelaw yeewooguñu. Waaye ñun ñi nga xam ne keroog ba Senghor tëddee buntu Assemblée nationale, Yandé Codou ñëw tiim ko ne ko Léopold Senghor wagam wogi séeréeru, Léopold Senghor.
Wagi bëgg séeréeru jékki-jékki de ko yuuxu, séeréer yooyu yuuxu, ñuy bërëngu di xataraayu. Keroog ba Senghor tëddee assemblée, ñu ne Senghor dee na, ñu tëral ko buntu assemblée, Yandé Codou Sène tim ko di yuuxu naa ko ngi foo xaafoo, ngi foo xaafoo, ngi ji nga xam ngooxoo, ngi xii di prier di sëpp jalañ naan ko sama géer gi dee na ci séeréer. Keroog maa nga taxaw buntu kër ajaratu Penere ñaan laa taxaw di seen Yandé Codou ak làmmin wu rëy wa, yaayu Joor Jaañ, ajaratu Penere ñaan, yaayu Joor Jaañ avocat. Buntu këram laa taxaw di jàkkaarloog Yandé Codou muy yuuxu naan Senghor sama géer ga dee na, séeréer Odette dee na, séeréer kati dee na, di yuuxu. Bu ngeen di kaa ci kaa bi, man du gan ci man. Man yàgg naa gis Sénégal guddi gu jot cin yi naaw, potu sàmbur yi naaw. Xam nga nag kër yu bari amuñu duus, potu sàmbur lañuy teg ci biir diggu néeg bi. Paa bi bu safee saw saw ca, bu paree to tëmbal ca ñaari nen, ñaari donj sokolaa. Meer bi ca pot ba, maam ja ca pot ba, tànta ja ca pot ba, xale ya ca pot ba. Bu ñu paree yenu pot ba, mindaan ma bi yeewu see, ñu ne ko demal tuuri ko ci rigol bi. Man yàgg naa toog ba mu yàgg, jékki-jékki xola potu saw yi di naaw tell tell tell. Ñu ne lu xew? Ñu ne Modou Diop moo bëgg a tëdde Xadijatu, Xadijatu bañ. Tëdde sa jabar mu bañ. Loolu moom yàgg nañ ci do. Loolu moom mooy hymne. Xam nga Sénégal dañ ne le devise du Sénégal, un peuple, un but, une foi. Devise su Sénégal dëgg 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 mooy sa jabar laa bëgg a tëdde guddi mu bañ, nga dóor ko ba mu bëgg a dee. Loolu yàgg na ci de. Bu ngeen demee wax ak mag ñi, ngeen wéet ak mag ñi, ku ci am sa maam demal toog ci wetam, nga ne ko Pape Mbaye de daa, Pape Mbaye day dulkati ndaanaan bi nekk ci TikTok bi, daa am lu mu wax. Maam nee na góoru Sénégal yàgg nañoo dóor jigéen ci kaay ma tëdd la nga bañ. Sa maam dina la ne xoola sama jaalu côté bii, sa maam Lamine Jóoba ma ko def, uppercut la ma dóor ci laaj ma sama bopp. Loolu moom yàgg nañ ci, parce que problème bi mooy ñoom objet sexuel lañ jàppee jigéen ñi. Te ndeysaan jigéen, rawatina jigéenu africain, ñoom affaire de sexe bi dafa dem ba ci ñoom dafa nekk mbugal ci ñoom, dafa metti. Parce que nit loo xam ne da nga koy def pour am ci bànneex, soo demee ba mu nekk musiba ci yow, dootoo ko bëggati. Jigéen ñi ñoo sëyatul ndax sexe, te góor ñi buñ lay takk sexe lañ lay doyee. Góoru sénégalais bu lay takk sexe ak fu mu lay tëddee kese la lay doyee. Loolu moom bu yeboo ngeen xam ko, bañ ngeen ko ba léegi bu ñuy takk yow so toogal nga muuru nga ne jëkkër laay wut, kenn du la takk. Te pourtant jigéen nga, mën nga jur. Jëlal sa ween yi nga paccal ko, nga jël sa taat wi dem Turquie ñu defaral la ko ba nga won, nga taxaw ne jëkkër laay wut. 500 000 personnes ñoo lay message ne la pare naa, parce que biñ lay takk xooluñu jikko ju baax, xooluñu am ci doom ju baax, xooluñu nit ku baax, xooluñu koo xam ne nii partenaire la war a nekk ci man, nekk sama best friend. Parce que nag nañ waxante dëgg, yow boo demee bay sëy, dem di am xarit ci biti te jëloo ki ngay sëyal mu nekk sa xarit, quel est le but? Man defe naa góor mënuta am ci mbedd mi taxaw naan kii mooy sama best friend ku dul jabaram. Jabar tamit mënul taxaw naan man Khady Ndiaye mooy sama best friend ku dul sa jëkkër, parce que yéen ñaar egg ngeen foo xam ne kenn eggu fa ak sa yaay ak sa papa. Waaw, man day Pape Mbaye tey su ma takkoon jabar, man sama jabar mooy nekk sama best friend, parce que lii nga xam ne mënuma koo wone ci live fu Californie gii, wala tey bu ma taaloon sama caméra bu génnee ma rus, wala tey bu ma nit fekkoon ci sama kër gii bett ma, ma futteeku def taatu neen, bu dugg see ma jël njëganaay li teg ko ci. Su ma demee ba jàkkaarloog jigéen ordonné ko mu di ko gis, kooku sama best friend la, parce que kooku mi ngi may defal loo xam ne toll na ma foo xam ne tey loo xam ne sama yaay sax, man sama yaay mun duma, man sama yaay du taxaw ma koy wan samay bagage, sam papa du taxaw ma koy wan sama bagage, mais sama jabar bu taxawee mën naa ko wan sama bagage.
Parce que fi mu toll ci man, kenn toll ko ci man. Kooku nag bu munul nekk sa xarit, nga def ko sa noon, mooy wane ni yow tu es un animal, mooy wane ni yow doo nit ku baax. Waxatuma la li mu gis ki yow, waaye tamit mu di la jox bànneex boo xam ne nii, ah, yow tamit. Yéen góor ñi da ngeen a bon rek. Bu benn xale bu góor jënd sama abbaaya, ma ne bu benn xale bu góor jënd sama abbaaya, tey dinaa leen wax ay bal. Fan yii yëpp dégg naa leen ngeen naa ma waa sëñ Pape ni nga dee yow xam nga fan yii yëpp yaa ngi toog di teg yow da nga baax de sëñ Pape. Ñun xam nga ñun góor ñi dañ la bëgg, yow da ngay wax say wax rek di ci boole jigéen ñi te doo ñu ci boole. Te gis nga sunu parfum yi ñoo koy jënd, gis nga américains yi sax bu ñu demee suñu liggéeykaay, américains yi ñoo ma naan Pape, waaye yow sa parfum bi neex na de, maa ngi lay wutal ay client sëñ Pape, yow da nga baax, yow di nga lakk ñu bari yow. Yéen Yàlla moo ko teral, te yéen Afrique da ngeen mën a toroxal jigéen. Yéen Afrique da ngeen mën a toroxal jigéen. Ba pare bu ngeen di toroxal jigéen ñi, moo tax gis nga yombal xiyaam ëllëg. Am na benn kàddu bu ñuy wax naan waaw, yonent bi ba mu demee ay biir àllaaxira dafa dugg safara, waaye jigéen ñee fa bari. Waaw, ndax yenn jigéen ñi ñu ne leen, ñu yonent bi laaj malaaka bi ne ko yow jigéen bi lan moo tax ñu koy mbugal mbugal mu metti mi? Mu ne waaw, mooy jigéen boo xam ne da daan bañ jëkkëram tëdde ko, da daan bañ jëkkëram nangam ko. Hey hey hey, yooyu nag la ñuy jël ustaasu bandi yi nga xam ne ñoom dóorkatu jigéen lañu, ak ustaasu kooba baraajo yi ñi nga xam ne dañoo jàng alxuraan te ñemewu te ragaluñu Yàlla, nga xam ne ñoom toroxal jigéen rek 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 mooy seen mbir, taxaw nag di ko waaraate. Su ko defee góor gu ñàkk jom goo xam ne moom da daan gis baayam di toroxal jigéen, parce que nag kaay ma wax la, képp koo gis muy dóor jigéen da nga fekk sa papa di dóor jigéen. Képp koo gis muy toroxal jigéen dangaa fekk sa papa tiim sa yaay di ko dóor. Loolu nag moom ngay foog ne c'est normal parce que sa papa daan na ko def sa yaay, yow dama ko war a def. Moo tax gis nga yaroo ci kër, éducation dafa baax, éducation de base. Te éducation de base, nit ki pour mu yaru foog ndeyam ak baayam yaru, parce que xale bi référence am dëgg mooy kër gi mu jóge. Bërki démb damay seetaan ci réseaux sociaux bi, ministre bi ñoom Ousmane Sonko fal, mu taxaw di wax, xale bu góor ba Cissé, mu ne déguerpissement bii ñuy def, defuñu ko pour yàq marchand ambulant yi wala pour xañ leen liggéey, mais réew pour ñu defar ko foog ñu éduquer. Réew yi développé yépp éducation da dañu am éducation, foog éducation am. Te éducation nag mi ngi commencé ci biir kër yi. Gouvernement mënul éduquer. Damay expliquer ma ni nit yaa war a yar, jox sa njaboot bon exemple. Te ñun africains yi duñu jox suñu njabooti bon exemple. Tey yow sa papa boo ko gisee muy dóor sa yaay di ko toroxal, yow soo màggee da ngay jàkkaarloog sa yaay, sa jabar di ko dóor, parce que da nga naan lii c'est normal parce que sam papa da ko doon def sama yaay. Soo gisee sa papa am yërmande ci sa yaay, di ko sagal, di ko teral, teg ko ci kaw, yow xale bi soo màggee da ngay am yërmande. Mais africains yi duñu def loolu. Africains yi yàkkamti nañ guddi gu jot rek, bëccëg gi moom seeni noonu jabar la ñuy ne, bëccëg gi seeni noonu jabar la ñuy ne, gis seen jabar yi, gis seen butit la ñu yemale. Dañuy taxaw sax di ko def exprès di la naqaral. Bu nit rombee, waaye yow noo def, yaa ngi ci jàmm, ça va, di kaf ak moom. Sa jabar di wax ak yow, nga ne ko lan la?
Gëdd ko, toroxal ko ci biir nit ñi. Te boo demee feneen oyof ba boo taxawee sax nit ñi naan sama jëkkër ja nii la def, dafa bon, ñu naan la pourtant day sa jëkkër ni mu baaxee day ñëw fii di kaf. Bu guddi gi jotee nga tiim sa jabar ne danga koy tëdde. Xoolale góor gi ñuy wax paa bu am 80 ans, xaw ma 75 ans, yow looy daanooti? Góor gu dem ba am 80 ans, xanaa boo daanoo sax ndox du génn, ñeex du génn, ndax yow la nga war a sotteeku yëpp sotti nga ko. Yow looy daanooti? Yow heure bii ay astafirullah nga war di def, ay salaatul ala nabi. Imagineel am 18 ans ba 80 ans, yow boo daanoo, yow ban plaisir nga war a amati? Ban plaisir? Xanaa man mii nga xam ne sax 40 ans laa am, 42 ans laa war a am ren gii, Yàlla na ma ko Yàlla may ma fekke ko ci jàmm ak salaam te dund ko. Kañ la le 13? Laay sama anniversaire suba la, le 13 décembre. Damay julli ñaan Yàlla. Man nag musuma feete anniversaire, musuma feete anniversaire, ay defar ay feet ak noonu. May julli rek ñaan Yàlla, Yàlla na ma Yàlla may ma fekke ko ay déwén yu bare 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 bare. Mais dama ne la, xanaa man mii Kaliphone am ka.
Yow la.
Ah, kon ñoo bokk wee kii.
Le 10. Ngeen bokk décembre.
Sagittaire la. Sagittaire laa moom.
Moom mu ngi doog am ñettat moom it.
Sagittaire la, Sagittaire.
Waaw.
Sant.
Li nga doon wax rek, jigéenu Sénégal ñoo gën a sonn ci sëy yi. Mooy li ma doon wax, sëñ Pape nag, jigéen ñi ñoo tànnatul jëkkër tamit, sëñ Pape. Jigéen ñi tànnatul jëkkër. Bu njëkk ba da ngay gis sa papa may la jëkkër joo xam ne ku jàmbaare, kuy dem tool di rato, kuy dawal saret, di góorgóorlu, di liggéey, di yenu ay birig. Waaye jigéen ñu tay ñi ay yambar la ñuy jël yi rek, say un mois, 2 mois sax après sëy ba tas, laisse tomber.
Yëpp xam nga li may wax rek, Kali, gis nga nit soo ko bëggee doo ko toroxal. Waaye ñoom dañuy takk te duñu bëgg, Kali. Loolu mooy problème bi. Yow da ngay takk ki ngay takk, mais bëggoo ko, sexe bi rek moo la ci intéressé. Africain yi loolu lañu sens bi ñu manqué mooy sensu amour. Jigéenu africain yi, góor ñi sexe rek lañ leen di doyee kese kese. Boo ko bëggee xam, toogal une semaine nga ni sa jëkkër duma tëdd ak yow, nga xool day changé. Tubaab mën na nekk ak jabaram un an duñu tëddante te du am benn problème parce que dañoo nobante. Mais góoru africain tëddante, parce que nag nañ waxante dëgg, surtout nag les pauvres. Waaw, moo tax sëy ak pauvre problème la, ndax pauvre ñoom ñaar rek la ñuy refusé wu. Suñ ko waxee ñu siisu di rayante. Pauvre fecc tëddante, fecc tëddante, loolu rek mooy seen vie. Suñu kontaanee fecc, nekk ci mbedd yi, lang sabar, fecc, lu ñuy seen fecc. Moo tax gisoo quartier pauvre yi, saa boo yee foo romb seen fa baas. Bu guddi gi jotee ñu làng tànni biir, duñu nelaw, duñu kii. Soo demee quartier résidentiel yi, suñu amee xew sax clinique lañ koy defee. Doo romb quartier résidentiel mukk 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 ba gis fa ñu làng ay ngénte ka di fecc ka di përie ka suppu jalañ. Pauvre yi nag fecc rek. Bu ñu feccee ba seen yaram tàng, te gis nga fecc, fecc day xëcc sexe. Moo tax gisoo fecckat yi, la plupart danseurs yi dañuy bëgg affaire de sexe. Soo duggee ci club, boîte de nuit, suñu bëggee nit ñi, ah, maa ngi développé lu garaaw sax. Eh, te dama ne fi mu nekk damaa bàyyi wax ji, damaa sàmm kàddu yi, xaaral sax ma tëb foofu. Gis nga affaire de sexe ci pauvre yi dafa nekk tabu boo xam ne ñoom dañu foog ne buñ ko deful dañuy dee, te xamuñu ni sexe kese yorul sëy. Jigéen dangay nekk ak moom, di tëdd ak moom, di tëdd ak moom, di tëdd ak moom, day dem ba day sonn ci affaire de tëddante bi. Te.
Te góoru africain ñoom seen tëddante c'est pas galant, dafa metti. Parce que Yàlla daf leen nattoo, ñii yor ay tànki fas, ñii yor ay tànki ñay, ñii yor, xam nga, ki war a gën a mën a teral jigéen, am yërmande ci moom, mooy góoru nit ku ñuul. Parce que coono bi jigéenu nit ku ñuul di dal di daj, jigéenu tubaab du ko daj, jigéenu naar du ko daj, jigéenu chinois du ko daj, jigéenu inde du ko daj. Xeet yooyu yépp Yàlla dafa yamale seeni cër. Chinois yi lu mel ni baaraamu sànq lañ lañu yor. Indo yi quatrième baaraam bi, teel sa baaraam, quatrième bi, xam nga cinquième baaraam mooy bu ndaw bi. Indo yi quatrième baaraam mooy bu numéro 4 bi. Nga dem ci tubaab yi, ñu ngi yor numéro 5 bi, mooy bi ci digg bi, baaraam bu dijj bi, bu di baaraam bu kii bi nu toll noonu. Nga dem ci nu mu tudd japonais yeeg yeneen xeeti Philippines yeeg Bangladesh yi, nit ku weex yi laay lim de, ñu ngi yor deuxième baaraam bi. Nga dem ci naar yi, ñu ngi yor baaraam bu dijj, baaraam bu dijj bi mooy cinquième baaraam bi, mooy baaraam bi nga xam ne mooy bu dijj bi bii bu toll noonu. Nga ñëw Afrique nag, ñoom loxo bi lañ yor, loxo bi, loxo bi yépp. Tey coono bi jigéenu nit ku ñuul di daj, jigéenu tubaab du ko daj. Moo tax foo gis jigéenu tubaab day rafet, day dal, day am prudence. Jigéenu naar kazalika, parce que seen yaram yi duñu gaaw a màgget, duñu gaaw a sonn. Mais nga ñëw ci góoru africain, jigéenu africain, nga gis leen bu ñu amee 18 ans, bu ñu amee jigéenu africain soo amee 18 ans day mel ni 50 ans la am, parce que rëgëj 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 bu metti bi, coono googu ñuy nekkee, seen yaram yi day lâché, seen cëru jigéen ñi day lâché. Yal na la ko Yàlla nëbb, waaye koo ci jàkkaar lool bu law ne woon ubbil mbarke njaay. Ah, Kaliphone de ye nañ waxante dëgg. Non, jigéenu africain yi dañu sonn, góoru africain yi dañu leen sonal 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 ba coono googu nag dafa dem ba dafa nekk ci ñoom lu normal. Léegi jigéen ñi, te gis nga kali, affaire de sexe, affaire de tëddante, du question kani na metti ak na bagage yi rëy ak na koy def une heure de temps ki 2 heures de temps pour nga mën a am plaisir. Déedéet,